Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
صدق الله العظيم.
Aywa, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Jàkkaarloo ak Petit Lo, am na combat nag digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2. Combat bi nag le 12 juillet la, Jàmbaar Production moo ko tëgg. Mu nar a nekk journée bu am solo, nekk gala. Mu war ci bëre, Ñang Baalo war ci bëre, Thiès war ci bëre, ak yeneen doomu Parcelle ba ci Papa Bari Bari war na bëre ci bés boobu noonu. Yaakaar naa ne le 12 juillet la, incha Allahu rabbi. Tey nag mu ñëw fii def si shooting am, dafa teel def shooting nag, dinañ seqaat ak moom yeneen waxtaan. Mais comme actualité lamb dafa am, dimanche passé Reug Reug bëri na ak Boy Niang, Reug Reug ak Modou Lo, Reug Reug ak Franc, ñu ngi koy wax instant yi, dinañ koy laaj xalaatam ci loolu noonu. Mais Petit Lo, balaa ñuy dugg ci loolu, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jublu si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, waa Thiolène, di nuyu sama soxna ak sama famille yëpp, di bëggee ñëpp, bëggee sama gaay mi àndal yëpp, waaw.
Muy tudd soxna si day reetaan, day muuñ rek muy tudd soxna si. Li la muuñ la du sa gaay de.
Lamine, ah mais c'est normal.
Waaw. Daa mel naroo ñaareel de.
Non, loolu moom.
Mënoo ci yow.
Waa faa ñu yokk xeet bi tamit.
Ah.
Xeet bi faa kii.
Faaw lan? Faaw nga lan?
Xeetu sangu-sang yi faa ñu kii ko.
Kon yow ñaareel mënul ñàkk sa àdduna.
Incha Allah.
Petit Lo, dégg fa neen sa bopp problème nel ci benn laa yemagum rek, yemal ci benn garaawul.
Man daal maa ngi nii.
Naka mu am nga combat, combat la boo xamante ni adversaire bi demoon nga ba yaakaar du bëri ak yow, ah voilà. Parce que gis nañ bu ngeen doon tasee, waaw, booy bi bëriwuma ak moom, du ma moroomam, yow aussi foo ko fekkee da nga koy jaay affaire.
yaakaar
Nu mu demee, yéen ñaar da ngeen a bëggoon a bëree, yow yaa bëggoon a bëree ak moom wala la?
Non, ay daaw géej man maa bëggoon bëri moom daaw géej.
Waaw.
Mais laa genre dafa dem ba sës, mënatul bañ. Man bëggoon naa lu ko gën a kawe. Kay ñu proposé ma ko, mënu ma ko bañ ci làmb, moom mënu ma bañ instant bi ci làmb.
Loolu dama gis sortie yu mujj yi, moom moo doon wax combat bi ci moom lay des pour mu taxaw, buñ ko fayee li muy laaj, combat bi day taxaw.
Ah, c'est parce que
Te effectivement buñ ko fekkee see dafa combat bi dafa taxaw.
Man lay bëreel pour man la mën a bëreel pour am xaalis. Beneen combat bu mu fi jëloon tamit mooy loolu. Waaw, te yàgg nañ ko dox suñu combat ma ak moom mu bañ. Benn instant man bëggoon naa bëre ak moom. Bi ma bëree ak Bouba ba pare, wallaahi wax dëgg bëggatu moon bëre ak moom, bëggoon naa lu ko gën a kawe.
Mais lan comme lan? Parce que daan Bouba aussi, est-ce que tax na nga jiitu qualifié ci làmb?
Waaw, daan Bouba même bu taxul ma jiitu qualifié ci làmb, tax na ma teg naa ay jéego ci làmb, teg naa ay jéego ci làmb.
C'est vrai.
Waaw, voilà quoi. Te mënoon naa am tamit beneen adversaire bu moom bu bañoon ni yaa damay am adversaire bu ko gën. Moom instant bi nii moom mënul am lu ma gën ci làmb.
Ok.
Waaw.
Combat bi
du ci xaalis, du ci làmb bu am coow, mënul am adversaire bu ma ëpp succès ci làmb instant bi, mënul am adversaire bu ma gën a kii. Mais làmb la nag, làmb ji gars yi ñi ko bëggoon bari na, jàmbaar taxawal nañ ko, voilà quoi. Mais taxaw na.
Mais dama dégg ci ay waxam, combat bi bi mu taxawee, sortie bu mu def, mu ni ndigal la doon xaar pour jël combat bi.
Ñu ngi jox ndigal bu ñu bëree ba pare dina leen woowaat ba ci ruq ne leen yéen lu taxoon ngeen jox ma ndigal pour ma jël combat bi.
Ah.
Incha Allah.
Mais Coly ak fi mu jógee, Est-ce que jàpp nga ne combat bi combat bu yomb lay doon par rapport ak sa combat yi nga
Combat bi mënul yomb, mënul yomb nag, mais li ma war lépp dinaa ko def, te buñ duggee ci géew bi dinaa def fulla, dinaa def fayda.
Mënul yomb ndax lan?
Ah, mais
Adversaire bu sérieux la.
Waaw, adversaire la, adversaire la comme yeneen adversaire rek. Wax dëgg quoi, lamb moom amul, man sama lamb amul lamb buy yomb, ndax su ma ko jëlee mbëru bu am comme tey par exemple numéro 5 beeg numéro 10 bi laa yemale. Ku ma si jël damay dem liggéey li ma war a def, dama koy def ba mu mat sëkk. Su ma duggee ci géew bi nag, ma def aussi li ma war a def ci géew bi, dama koy def ba mu mat sëkk, ñaan Yàlla may ma ndam. Dernière décision bi nag, Yàlla moo ko yor quoi, mais man li ma war dinaa ko def, te bu arbitre sifflé sama diggante ak moom, li ma war la ak moom te dinaa ko def.
Dañu gis yenn mbër yi, suñu leen proposé combat, dañ naan temps bi dafa gàtt.
Ay non.
Temps bi dafa gàtt, combat bi un mois 10 jours, un mois 5 jours maximum moom moo ci des. Combat bi mu taxaw deful 2 mois su ma juumul.
Non, bi muy taxaw deful 2 mois. Bi muy taxaw Un mois, 1 mois 10 jours moo ci des.
Du def deux mois. Lan moo tax, lan moo leen may courage bu ngeen jël combat bu jegee noonu?
Man lu ma may courage ma jël combat bi man.
Yow Peut-être mënoo wax ci côté am sax.
Waaw, ci côté mënu ma wax ci côté, mais man maa ngi doon entraîné, maa ngi nekkoon ci sama bopp quoi. Man même su ma amul combat, lu mu xat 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 xat, damay def benn séance bu dëgg la, waaw.
Par jour?
Waaw, par jour. Man depuis sama combat yi bi mu jàllee ba léegi, benn séance laa doon def, te dama doon contact, contact rek la. Waaw, kon loolu dara ainsi damay dem continuer affaire rek, musculation, physique, yokkaat affaire yi.
Boxe bi.
Ah, boxe bi loolu kay lu mënul ñàkk la.
Ah, combat bi kon day amaat xeex comme ça dernier combat bi.
Non, lii loolu xeex kay mën da ñàkk, bëri dóor la ñu wax, xeex moom day am force incha Allah.
Mais ki ngay xeexal dawul xare de.
Ah mais si, xam naa Xam naa loolu si moom, mais loolu tax day gën a neex.
Tarkinaa bu ñuul bi.
Xeex ak ku dul daw mooy moo dàq xeex ak ka nga xam te ne sax day daw, day def ay affaire. Non, combat bi day neex incha Allah, na ko ñëpp
Mais est-ce que bëgg nga ko mu nekk comme combat yu yomb yooyu noonu, comme sa combat bi passé?
Waaw, man daal en tout cas mu nekk combat bu yomb wala mu nekk combat bu métti, man bu arbitre sifflé première minute yi, li may def dama koy def incha Allah, waaw.
Kon yaay dirigé.
Waaw, loolu moom soo ko wax dégg nga, bu arbitre ne prip Lamine, man du ma kii, du ma lekk avance saa waay, nit ñi génne seen ay moyens yëpp ñu def si man, ma dem préparer boxe lépp, def li mu war a def lépp, arbitre sifflé may naxanteeg di kii. Non, non, man li ma jàng, bu arbitre sifflé dama koy tari mu jeex. Létoo benn une minute, 2 minutes doo ko xeex wala doo ko bëre. Non, non, bu arbitre sifflé dañuy xeex bëre.
Su ma la déggee, amateur bu dagg bi yow ñëw ndax yow wala seen combat du am lu mu
Yow man amateur musul dagg bi ñëw mu bëre ba pare mu ne ah, mu ne cim. Non, non, damay toog stade sax des fois nii di seetaan combat ci combat, grand combat bi passé, gars yi di kii di kii, am ay amateur ñu ne ma bu doon yow, yow moom doo ñu guddeel quoi, bu doon yow jeex na bu yàgg.
Ah, kon yaa ngi fa woon.
Yee, maa ngi woon stade, maa ngi doon seetaan làmb ji.
Ok, dinañ seqaat ak yow yeneen waxtaan ci sa combat ak Coly Faye.
Waaw.
Ci combat boobu laa bëgg a ñëw ak yow direct. Pour yow, Boy Niang lan moo ko daan?
Boy Niang pour man dafa xaw a seetaan Reug Reug quoi. Waaw, ndax pour man daf ko xaw a seetaan, ndax mënoon na ko pas yi muy doon dox ci kawam, Reug di arrière, bu demee ba ci wat saako yi, mënoon na ko ërtal di ko dóor ay direct. Bu ko dóoree force da koy song song bu baaxul, ndax Reug ñemewul. Bu ko dóoroon da koy song song bu baaxul.
Waaw, mais xam nga loolu dinaa ñëw, wax boobu nga wax dinaa ñëwaat, sànni nga benn xeer. Mais Boy Niang, gars yi dañ naan dafa mën a xeex, bi mu amee 10 ans ba léegi mu ngi def boxe, bi mu amee 12 ans mu ngi def boxe. Mais ci làmbu arène gisaguñu Boy Niang duma mbër. Li ñuy wax duma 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 gaañ mbër, yóbbu ko ardo mu faju ñëwaat, wala nga dóor ay mbër ñu daanu, gisaguñ ko. Kon boxe boobu noonu, lan moo tax mënu ko exploiter?
Ñàkkul Ñàkkul mën xeex de, ñàkkul mën xeex, c'est juste ñaa dafa seetaan Reug Reug quoi, daf ko seetaan te Reug am na ay fort ci làmb quoi, quoi qu'on se dire, am na, dafa am ay fort ci làmb, te daf ko bàyyi ba mu yegg ko ci foram, ci mëninam la ko bàyyi, daf ko yegg ci mëninam, def lim mën daan ko. Waaw, mais Boy Niang daf ko si man quoi, man d'après man sama gis-gis daf ko seetaan.
Kon bu dirigé woon combat bi mën na ko duma.
Ah, mën na ko duma kay, mën na ko duma. Waaw, Reug du xeex te ñemewul.
Ah, Reug Reug du xeex te ñemewul. Reug Reug li mu wax sa papa xanaa comme daf la métti, nee na bi mu bëree bi mu nee na bi muy soxla.
Te moom maa ngi koy dégg depuis boobu ba léegi.
Waaw.
Nee na bi mu soxlaa Modou Lo.
Nee na bi mu yor couronne bi la soxla woon Modou Lo. Actuellement soxla woo ko parce que du moromam, bu ñu bëree day damu tànkam boobu. Loolu la wax. Damu tànku Modou Lo.
Et moom depuis boobu ba léegi moom mooy wax ci moom, mosoo dégg Modou Lo wax benn baat ci moom, ci moom. Et moom Modou du moroom moom ci dara ci sport laa la wax. Maa ngi ko dégg nag muy wax ay man international laa, ay lii laa, lii laa.
International la kay.
Waaye nag moom nag kii quoi, saa yi calm down bro, saa yi réglé quoi.
Ah, réglé mooy wax lan?
Ah non, na réglé moom ay Modou lay diirante, waaye yow moom MMA lay def, loolu kii la quoi. Bu demee MMA ñun ñëpp moom la ñuy faral. Waaw, loolu kii am la, loolu beneen sport la. Mais loolu bu mu ñëw ci làmb ji di ko incarné ay international la, ay lii, Modou moo ko gën a nekk international foofu.
Ah ah.
Waaye yow.
Tuubal li ngay wax.
Ah non, lu tax ma koy tub? Modou international la saa xay.
Ah waaw, mais
Modou fu mu tourné ci kaaw yeeg fépp, Modou, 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 Modou.
Non, loolu sax beneen affaire la moom.
Mais moom laa loolu beneen affaire Waaw, même ci biir géew laa la Waaw non, ci biir géew laa la wax.
biir géew ba man ci biir géew. damm tànk bi mu nar a damm tànk bi.
Yow mbër boo xam te ni ñeme woo, doo xeex, doo gis ku.
Reug Reug ñemewul.
Nga ne da ngay, non, Reug ñemewul. Xam nga ka ñu doon xam ne ñemewul.
Waaw.
Combat bi passé, wallaahi mu nekkoon maag moom nga xool.
Mu nekkoon yaag moom loo koy def? Reug Reug moom rayante wu de, jàpp mu jeex la xam.
Ay jàpp mu jeex, yow pour yow làmb da ngay ñëw jàppee Ah déggoo ma, làmb laax pour yow da ngay ñëw jàppee noonu ñu yombalal la ko mu jeex.
Moom ci ay moment ba lay rayante jee.
Pour yow mbër yëpp la koy yombalalee noonu, nga ñëw rek jàpp mu jeex. Non, làmb te maa ko dégg muy wax ay Franc may patron, Franc may kii, Franc kii. Moom guddi yu ñu toll nii Franc mooy patron ci làmb. Franc xoolu ko ci dara. Avant mbapat.
Waaw.
Maa ko dégg mu ne papaam la, xaw ma lanam la. Mais nii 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 Franc mooy papaam ci làmb. Ndax moo ko ëpp cachet, moo ko gën a cher, moo ko ëpp lépp ci làmb instant bi. Qu'on se dit la vérité, mbër yi mu daan bu dee ci palmarès, Franc moo ko gën a riche palmarès ci làmb. Journée yi Franc bëre bëree ko. Stade Franc ni muy def stade jamono yi rek def ko stade. Gis nga combat bi passé nu mel. Et moom na
Waaw, mais am na lu ñuy fàttali de.
Na toog tuuti xaar ma ba ma lijjanti booyam bii nii, Coly Faye.
Waaw.
Moom maa ngi ñëw ci kaw.
Non, mais moom chaque jour mu ngi dëkkal ci nopp nit ñi ak adversaire ni Franc moom, Franc fi ñu jaar 14 fois laa ko daan ba pat.
Waaw non, Loolu mbapat la, loolu garaawul. Mais ñi nekk ci làmb xam nañ ne guddi yi nii 10 Reug Reug benn Franc moo leen mën.
Yow gëm nga li ngay wax nii?
Ah mais si, loolu moo am kay. Waaw, yow koo xam ne ni rek at des sifflé day naxante, day naxante pour song la, day naxante ak yow. Et loolu ñun duñ naxante.
Li muy bëri nii daanul Franc nga bëgg wax ay dëbbu naax.
Nan lay daanee Franc?
Ëñ plaqué.
Kii bu ko fa Franc, loolu sax day sori te Modou na bàyyi di wax ci Modou. Modou papam la, Modou du moromam ci làmb. Modou du moromam ci benn côté. Bokkuñu dara ci du dara lu ñu yem ci làmb ñoom ñaar, du dara.
Niveau yi
benn sport lañ bokk ñoom muy làmb, te Modou du ci moromam, du ci moromam ci dara ci benn côté. Bokkuñu niveau, bokkuñu dara dara dara.
Li mu nekk ci contrat moom ma jaaxal waaye kon moom day bëri ci ak waa Parcelle moom.
Ah.
Man li mu nekk ci contrat moom ma jaaxal, sinon moom day bëri ci ak waa Parcelle.
Waaw loolu mais moom ainsi waa Parcelle pour mu bëri waa Parcelle, waa Parcelle lay neex.
Ah moom Modou Lo dafa daan Boy Niang, moom mu ñëw daan Boy Niang.
Bah si, mais Modou ba léegi nii sax yow kii ñaata temps mi ngi toog bëriwul. Modou ba léegi mi ngi bëre di ko reyante, xanaa day doog a waaw sax yow tamit ba léegi Modou moom temps bi mu bëriwul, Modou lan la fi def ci làmb ji?
Kontaan naa ci yow, mu bàyyi la nga woo say mbokk, yëgal leen ne am nga combat. Combat fi nga koy préparé wala ngay dem États-Unis?
Ah non, man daal maa ngi nii, maa ngi nii daal, maa ngi nii, maa ngi nii. Man lu ñu ma wax rek ma def loolu. Di waxaat ñëpp que ni waaw le 12 juillet incha allah ñu waajal bu baax, di ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu dem. Képp ku ñu mën a jàppale ci ay billets suñu combat bi, ñu ngi lay wax ngeen jëndal ñu billet yëpp incha allah. Ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, xam nga ñu ngi woo ñëpp. Iba, waaw Iba Kaana, Iba xam nga waaw Iba nee na bëggul defet te victoire dafa neex. Et kon Coly Faye day tëdd incha allah. Sama tonton Tepa du ma ko bàyyi ginnaaw, Petit Cissé xam nga. Di woo ñëpp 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 ñu ñëw jàpp ci combat bi. Go Faye aussi ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, ak Mansour Ba ñu ngi koy woo ci combat bi. Sama papa Modou Lo du ma ko bàyyi ginnaaw xam nga, ak sama maam père bi aussi maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Maa ngi woo ñëpp ci combat bi. Di wax Reug Reug na nga waaw na nga ma waaw booy bi su ma jógee si moom, yéen waa Thiaroye yi, maa ngi ci Reug Reug incha allah.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.